Loolu maanaam sortie bi nga xam te ni maanaam Malick Niang defoon na ko pour ni kat day bàyyi làmb, ndax nee na Malick Niang am na cër ci biir làmb te bëri na ak ki nga xam te mooy Sa Thiès.
Dafa xam kuy Malick Niang, signature ba lépp a rafet, ñu bëre ba pare. Sa Thiès, man fan laa ko jàppee? Làmbam ak Malick Niang laa jël Sa Thiès. Sa Thiès, xol bi mu yore moom la Balla Gaye yor. Famille boobu daal nañ leen ñaanal jàmm. Mais Sa Thiès mosuñoo toog, gisuma ko, gisuma, mosuma may. Mais wallahi lazim, li nekk ci moom bu ko sàmmee, xoolal, waxuma la roi des arènes sax, mais bu ko téyee mooy raw Yékini, parce que benn am na yar, xam na ni muy waxee, ni muy composé, xol bi rafet na te loo wax mu jooy. Wallahi lazim, man coach Babacar, man mosuma ko gis, moom xam na li may wax, mais gis naa si qualité yoo xamante ni Sa Thiès, man sax dama naan du mbër, kii wàlliwu la, na ma Yàlla baal. Dama koy wax, damay toog déglu ay émission, man leen kii wàlliwu la. Ñun ñooy sono suñu bopp rek di wax nii, magam ñëw nag gën ko raw. Xam nga moo tax dañuy Yàlla da leen di suturaal daal, da leen di suturaal bu baax, te Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Léegi tey écurie bi ak staff bi tey, fan lañ toll ci waxtaan ak Malick Niang pour retour am?
Non, ba tey ji mënaguñ toog waxtaan, parce que am na loo xamante ni bu jotee ñun dañoo am ay mag, suñu mag yooyu dinañ woo Malick. Malick nag day nit koo xamante ni amul magu Yoof bu dul wax ak moom te du la déglu, parce que am na éducation bi, gëm na boppam, gëm na Yoof. Li ñu koy gis nii, bépp xale bu nekk Yoof, si xale bu ndaw ba si mag, moom booy bëre bu ñëwulee sax, bu ko yëgee mi ngi toog fi mu toog di ñaan ay ñaanam. Man dama ko xam. Xam nga Malick nag bu nee ni moom bàyyi na làmb, waa Yoof, magi Yoof, frère Yoof yi, bu ñu toogee dañuy wax li ñu war a wax, mais nag mënaguñu toog di wax, parce que ndey mbili gi moom bis bu bëggee bàyyi làmb xam na fi mu war a toog wax ak ñun, parce que ba muy ñëw ci dafa toog ak ay mag. Kon ñëpp mën na koo wax rek mu wax lii, mais Malick Niang mi ngi ci làmb ba tey, waaw.
Léegi tey bu defoon retour ñëwaat, jàpp ngeen ni combat am ak Reug Reug lu war a mën a am la, wala diggante ak Sa Thiès ci revanche la?
Ñooñu duñ ko jël, duñ ko jël bu ñu sonal suñu bopp sax. Mais Malick buñ ko joxee lu ko jar, mais xoolal ñu génn ci claf Lac de Guiers, Balla Gaye, Modou Lo, Malick Niang. Mais kon ñooñu mu bokk génn ci benn claf. Xam nga tey équipe nationale daa am nu muy doxee, U20 dafa am. Kon ni muy doxee noonu, noonu la waroon na doxee, même bu dul dara sax ñoom ñoo xam ne kii kat toog na 8 ans bëriwul de, mais dafa am 11 combats, benn défaite, ba pare mu génn ci claf comme ñoom. Kon kenn mënu koo bañ ci loo boobu, parce que dafa jël final comme ñoom ni ñu jëlee final. Te booy xool combat Malick Niang, boo koy jël ak seeni combat ak heure ba ak temps ba du bokk. Kon ñu war a xam ne kii bu leen laajee dem Europe toog fa 5 ans wala 12 ans sax, bu ñëwee laaj Balla Gaye wala mu laaj kenn si ñoom, dañ ko war a jël. Buñ dee ay champion laa wax, buñ dee ay champion.
Mais nag lamb ji léegi li ci nekk mooy daan dem daanu xaar.
Waaw, loolu mooy problème bi. Mais fii gis nañ fi ni koo xamante ni am na fii combien de défaites? Du ma tudd six défaites, am ku ko tàllal loxo mais mu tàkk. Mais ki ko tàllal loxo kooku champion la. Balla Gaye champion la. Xol bi moo nice, bu ko neexoon mu bàyyi ko ci saako yi. Kooku xolal dañuy sonn rek ak lu ñu mën a wax ci àdduna, Yàlla da koy suturaal ci làmb. Booy Balla Gaye 2, man gëm naa ne buñ ko seeti woon ni ko Malick Niang, day jël Malick Niang, parce que Malick Niang dafa dak daan rakkam. Man xam naa ko, c'est un champion. Xol bi moo rafet, bëggul kenn ñàkk. Bu sañoon Sénégal ñun ñooy jël paie, ñu ñooy am lépp. Man xaw ma ko, xamuma moom Omar, xamuma. Mais buñ ko seeti woon mu jël Malick Niang suba, mu ni leen indi leen ma Malick Niang, parce que bu sañoon moom ñëpp jug. Te Sa Thiès mii di wax sax, buñ ko seeti woon mu jël Malick Niang, parce que bu sañoon. Parce que boo dégloo émission bi muy def sortie, ngay xam ni kii xol lay waxee, li muy wax du triché, triché wul quoi. Bokkul ak ñi nga xam dañuy taxaw rek naan la non, Malick Niang lii warul ba non, loolu ñuy wax àggu seen xol. Mais xolal dafa am loo xamante ni si àdduna nit mooy jàppale nit, nit nitay garabam. Kon Malick Niang ak nu mu mënti demee, ñi ma fi lim noonu, trois personnes yooyu génn si claf jël ko, war nañu mën a tàllal loxo Malick Niang. Billaahi, buñ dee ay champion, waaw. Te buñ nee làmb mooy suñu sport national, kon war nañu mën a tàllal loxo booy bi, waaw, parce que Moom deful leneen, làmb la def. Tey MMA bi muy xëccu nii nekkul ci moom, gëmu ko, mais làmb la gëm. Waaw, ñu leen di ñaan daal, bon, kilifa diine yeeg ñëpp ak promoteurs yi, xam nga, di ñaanal suñ papa Gaston, yàlla na Yàlla fëgg boppam. Sëñ Modou ñaan nag, ba may débuté écurie Yoff Mbooloo, moo Gaston Mbengue, premier combat bi ma njëkk am écurie Yoff Mbooloo, Gaston laa woo. Dama woo sama tonton Aline Sarr bu CNG de lutte. Aline Sarr sama nijaay la, sama yaay la bokkal, sama yaay rakkam la. Ma woo ko, mu ne ma wool Gaston. Mu jox ma numéro Gaston, ma woo Gaston. Dama ko wax rek, mu ne ma: "Capitaine Dina, est-ce que bëgg na Malick Niang?" Boobu Malick Niang mi ngi écurie Ndakaaru. Man it boobu xaw ma Malick Niang, man capitaine Dina laa xam. Mu ne ma: "Ban capitaine Dina, ban Malick Niang?" Man ko Malick Niang daal la ma wax écurie Ndakaaru. Gaston nee na ku ko jëlul ñër mbër yëpp a ko fi bàyyi, dañ koo ragal. Ma ne ko jël ko. Booy bi ñëw sama kër ni ma kooku du ñu bëre. Su ma wàccee sama gaal, sama moteur moo ko daan teg si sareetam, indil ma ko sama gaale. Sama mbokk la, sama rakk la, sama mag la, sama lépp la. Gaston Mbengue ak sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang nag dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana, wallahi lazim. Te Yàlla da koy def. Man mi daan dem saalam di jàkkaarloog moom, di wax ak moom, man xam naa bu baax li nekkoon ci kooku, wallahi lazim. Te boo heure boo ñëwee yaa ngi ko fekk mu téere kaamilam. Weeru koor ñëw naa fa, fa laa yendu ba heure ndogu, mun ma doo dem. Ma ne ko si damay dem, damay ndogu ji. Mu ne ma toogal, léegi nga am adversaire. Fekk moom dafa bëggoon rek ma toog ndogoo këram. Mu nax ba ma toog ba ndogu ba pare, may dem, sëñ Modou génnee 5000 francs ni ma paasal taxi. Wallahi moo tax yal na ko Yàlla yërëm te yal na ko Yàlla xare àjjana, waaw.
Léegi tey Yoff commencé ñàkk ay champion, ndax Dumbul gisatuñ ko. Bëri na xale yu nga xam tamit ñu ngi woon ci biir làmb, nekkoon ci yaakaar làmb, tey ñu jékki-jékki gisatuñ leen. Tey ki ñu fi gis mooy Caatu Yoff, ay ñoom Modja, boo yooyu noonu. Am nga yaakaar ne booy ëllëg war nañ mën a téewi làmb?
Non, loolu kenn weranteetu ko. Dumbul dafa dem rek, mais da ngeen koy gisaat bu soobee Yàlla. Gis nga Modja moo uuf loobu Yoff si man la nekk. Waaw, loobu Yoff maa ko yor ba muy nekk xale ba nii, lu nekk si boppam man maa ko def. Waaw, loobu Yoff, macha Allah, kooku tamit di nga ko dégg, dina téye làmb, yàggatul. Gis nga Modja bu Yoff, Modja nangu na uuf ay rakkam te day sonn si combat booy yi. Ñii dañuy téye làmb, Modja, Dumbul, Gin. Dumbul dina ñëw bu soobee Yàlla de, dina ñëw.
Mais kooku bu ñëwee xam naa du takkati ngemb nag, Babacar.
Même bu takkul ngemb, dina kii ay rakam, parce que xolam mi ngi Yoff te mi ngi si ñoom. Nee naa la ñun xale yi dañoo nekk ay xale yu ndaw, ñu tette leen. Xam nga lu tax ma ne la ñun gétt gi ñu yore dañuy am roi des arènes, dinañ si am ñett ba ñeent, te dinañ toogaat nga ñëwaat Yoff bu soobee suñu borom. Modja dina téye làmb, Caatu Yoff dina téye, gin dina ñëwaat. Dafa nekk si ay tolof tolof, te gin combat boobu dafa jóge ay blessures yu garaaw. Mook Caat Daaw dafa amee blessure, ñu wax mu ni day bëri ji parce que bëggul yàq, mais bu toogoon defaruwaat, booy boobu du ko daan. Mais si ay tolof tolof la toogoon, tànk problème mu genou yooyu la amee woon ak cheville bi. Mais Caat Daouda Fall, booy dumbul, Caat Daouda Fall mënul si kooku dara. Waaw, te danga ma laaj lu am solo, nga ne ndax ñun, nee naa la man bi may ñëw Yoff dama ni leen roi des arènes moo tax ma bàyyi sama aar. Dama doon def kick, di def Krav Maga, def naa karaté, def naa judo. Ma ni dama bàyyi yooyu lépp, def boxe thaï, def boxe anglais.
Yow rampé nga de ko.
Dama rampe, dama rampe. Moo tax Yàlla moo ma fay xol ni ma rëg-rëg dina jaar samay loxo, ma def ko champion. Ku mu neex mu naqari ko, rëg-rëg maa ko def champion. Te tey dama am yaakaar ci champion bu mag, wallahi lazim, muy Caatu Yoff. Keneen ki mooy kan? Mooy Modja. Ñu ngi si combat Dame Sène, dañ koy daan bu soobee Yàlla. Nee naa la combat boobu caa di nga ñëwaat fii wax ak man, dina daanu xoolal ba téye bopp bi, du xam lu ko daan, te combat boobu du yàgg. Dame Sène, combat boobu benn song lay doon, ñu wàcce ko mu jeex takk. Te di nga ñëwaat ñëw ni ma: "Ah Babacar, yaa waxoon li." Lu leer laa lay wax, combat boobu du yàgg. Rayate làmb moo ñu boolewaat ci làmb, parce que Modja dafa bokk ci làmb, waaw.
Xale yi daal, yaa ngi ànd xale yi di liggéey, nekk ci ruq bi, waxtaan ak xale yi, di jàppale xale yi pour ëllëg ñu nekk champion.
Non, loolu mooy am ay dama ñëw pour roi des arènes am Yoff. Damay doomu Lebu, dëkk Ndakaaru, juddoo fi. Kon man il faut que ma am champion bu soobee suñu borom. Nee naa la ñi ñu yore ay xale lañ yoo xamante ni ñun ñoo leen tette, ñu màggee suñuy loxo. Amul benn booy bu ñu si të wala benn booy boo xamante ni ñun dañuy wax moom mu def leneen. Xam nga loolu dafa neex nga nekk ak ay xale yoo xam ne dañ la nangul, amuñu arrière pensée si ñi ñuy àndal. Yow di nga ñëw stade, nga dégg ñu ni moo jëm ngay xuloo si cumukaayam wala Thiatou Yoff. Seetlu li ma la wax. Nee naa la dañoo yaroo si keppaar goo xamee ne ay ndongo daara lañu, ñoom ñëpp a jàng. Moo tax ma ne la fi ñu yaroo, ñun ñu leen téye, dañoo jaar kokki jàng, xam nga, ñëw dem armée, dañoo rampe quoi. Kon lii nii Yàlla moo ñu ko defal. Nee naa la Yoff, képp ku fay yaroo di takk ngem, bu soobee Yàlla, bu si Yàlla bu si cat dugul, da ngay dégg ndaali bu soobee Yàlla.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.
Sitwen binanu.